Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk Alxaq Saabitu, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jaal ak di leen masawu al imaam Alioune Badara Ndao bi nga xam ne moo fi wàññee ko. Yàlla na Yàlla saa borom yéege ko ci àjjana yi gën a kawe te fay ko lim doon liggéeyal lislaam. Gannaaw si loolu, mu mel ne am na waxtaan bu ñu fi doon defloo, mu war a tàmbali ci 10 heures, diggante 10 heures ak 11 heures, incha Allah. Xam naa bu jàppandee rek ñu ñëw ci léegi nii, incha Allah. Tabaarakallah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax a baax.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa radiya allahu taala an saadati sufiyati atibai alqulubi wa usaati al afida. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira, defal ñu fan yu gudd ak jaamu Yàlla gu ñu nangu, tënk ñu, teg ñu, saxal ñu ca yoonu mag ñu baax ña, ridwanullahi taala alayhim ajmain, te mooy niti tasawuf yi. Musal ñu ci bépp yoon boo xam ne itam yoonu cànkute la, yoonu sawara la, yoonu réer la, mu mel ne yoonu wahabiyuna yi. Di leen jéggalu ci gëje gi, waaye itam di leen ndokkeel ci fan yi nga xam ne moom la ñu nekk di amal ay mbir yu bëree bëree bëri ci weeru safar bi. Mu bokk ci waxtaan yi nga xam ne nag tëral nañ ko fii, sas ñu ko waxtaane lu jëm ci wàllu tasawuf. Tasawuf googu nag ñu lënkale ko ak nit Yàlla ki nga xam ne moo waral ñuy def màggal gi ci Tuuba, te mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. Muy aw sas woo xam ne nag dafa bokk lenn ci sunu liggéey, ndax comme sunu engagement mooy lu jëm ci tasawuf, kon képp ku nekk ci tasawuf rek gëstu la ak xool sam njàngale ak wone ko, fesal ko, loolu wareef la ci ñun. Loolu moo tax ñu sasoo ci préparation màggal gi waxtaane lu jëm ci wàllu Sëriñ Tuuba ak lu ñuy tuddee tasawuf wala tarbiya. Loolu nag dëgg-dëgg buñ koy wax, dañuy wax ne ñun ñoo nekk ci màggal gi dëgg-dëgg, maanaam ñi nekk ci waxtaan loo xam ne dafay jariñ jullit, taalibeb sëriñ bi itam wala ki di murit, dafay am lu bëree bëri lum ci jàngatee, man caa jekkal taxawaayam wala mën caa defar ak toogaayam. Loolu mooy dëgg-dëgg màggal gi suñu jëlee màggal gi ci côté tasawuf, ndax joxe aw ñam ak bernde dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag, jaamu Yàlla yi gën a mag la bokk. Leel ay nit aw ñam, daanaka dañuy wax ne ci nawaafilul xayraat yi, maanaam bu farata yi weesoo, amul lu ko ëpp doole. Kon loolu du nekk mukk lu ñuy gannaawal wala loo xam ne dees koy ñàkkal solo, lu dul ci ku xamul. Waaye nag ci njariñ buy dellu si ci taalibe bi ak loo xam ne mën na caa defaroo ci li ci kanam ci ak muritam, waxtaan ci dundu sëriñ bi ak doxalinam, nga xam ne su fekkee ne taalibe bi natt na ca boppam, su dëngee day xam ne moom war naa jekkalaat ay mbiram, su jubee itam day bég Kontaan xam ne ma nga ca yoon wa sëriñ ba nekkoon. Loolu nag feetu ci tasawuf, loolu mooy dëggi-dëggi feet ga. Loolu nag boo ko boolee ak joxe aw ñam, daanaka da ngay am daanaka mébét ma gën a rëy, wala boog nga ñaay la gën a rëy moom yaa koy gañe. Moo tax sama sëriñ, sëriñ Abbas Sall, ba muy tagg niti Yàlla yi, niti tasawuf yi, ca wayam ba daf ne: hum daaimul bishri bil mawla wa hum abadan ayyaamuhum kulluha ayyaamu acyaadi ciidul macaani bi asraari almacaarifi laa ciidul awaani bi tasdirin wa iraadi. Mu ne niti Yàlla yi, niti tasawuf yi, foo leen fekk, hum daaimul bishri, dañuy nekk ay nit ñoo xam ne dañuy bég, bég gi day sax, duñ mës a mer, toujours ci mbégte la ñuy nekk. Waaw, duñu mer mukk, duñu ñaxtu mukk. Hum daaimul bishri bil mawla, dañuy bég ci Yàlla saa su nekk. Wa hum abadan ayyaamuhum kulluha ayyaamu ayaadi, seen bis yëpp bisi feet lay doon ci ñoom. Mu ne nag bu may wax feet ci tasawuf nag mooy iidul maani bi asraaril maarifi. Feet la yoo xam ne ay feeti maanaa la, xol yi ñooy feetu, ruux yi ñooy feetu, ci sekkerey maarifa yi la ñuy feetoo, xamee ca seen boroom, yëkkati koo ca, yokkoo ca. Laa iidul awaani bi tasdirin wa iraadi, du ay feet yoo xam ne ay bool yuy daw ak yuy dikk, mais ay ñam yu wuute yu ñuy lekk, loolu kese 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 du feet ci tasawuf. Loolu moo tax boo boolee ñam yi ñuy bernde yi ñuy joxe ak xéewal yu bari yi wàcc ak waxtaan yi nga xam ne moom mooy am ci dëkk ba ak lu jiitu li nga xam ne taalibe yépp ñu ngi koy taxawal ci ay jotaay, ci ay waxtaan, ci ay gindikonte, loolu boo ko boolee da ngay am maanaam na ko sëriñ ba bëggee dëgg-dëgg. Loolu nag moom mooy objectifu groupe bi, ci loolu lay dox itam saa su màggal jubsee, ñaan Yàlla mu gën leen a taxawu, gën a yokk seeni mbir ci zaahir ak ci baatin, ndax loolu mooy liggéeyal tasawuf dëgg-dëgg, wone ko, wone sëriñ si niñ ci nekkee woon, nga xam ne mosuñu jàdd, mosuñu wàcc yoon, mosuñu changé lu dul defar mu gën a rafet. Fañ fekk tasawuf la ca di ay erreur ñu corriger ko, la ca jamono laajatul ñu bàyyi ko te def la gën a rafet, wuuteeg la Ahmed Lo wax ca taqdisu asxaas ne niti tasawuf yi ñu mujj ñi, boroom xam-xam yu mujj yi, biñ ñëwee fekk nañ fi ñi leen jiitu woon ci ay boroomi xam-xam, dee na dégg nee na ñu def yu ñaawa ñaawa ñaaw, yàq diine ji. Ñoom ñu jëlee ko foofu nag, ñu yaakaar ne dañ koy defar, ñoom ñu mujj ñi, maasuk sëñ Tuubaa jeeg Alaaji Maalik ak Seexu Tijaan ak dégg nga ñu mel noonu, ñu yaakaar ne dañ koy defar, ñoom ñu mujj ñoom ñu ñëw jëlee ko min sayyi in ila aswa, maanaam jëlee ko fu bon yóbbu ko fu ko gën a bon. Loolu la taxé maanaam ñi nga xam ne ñooy sëriñ si moom Ahmed Lo. Sunu jàngat yi nag dafay tontu lu bëree bëree bëri ci maanaam wax yu ñaaw yooyu, ndax sëriñ si maanaam tey li ñuy waxtaane mooy at tarbiya ruuxiya ci Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu, wala ñu ne ci école Sëriñ Touba al madrasa al xadimiya. Loolu nag dañuy gis ne tarbiya na mu meloon bi ñu ñëwee dañ cee yokk lëf, dañ kaa gën a rafetal, dañ kaa gën a taaral, dañoo gën a awaat ci yoon wi nga xam ne tasawuf yu jëkk ya xàlloon nañ ko. Buñ ca gisee aw yoon wu dëng wala yoon woo xam ne am na nu mu gën a rafetee wala am na xaal yoo xam ne jamono laajatu ko, mag ñu mujj ñi daati changé nag dara ca lu jëkk la, dëppale ko ak xaalu jamono ji, dëppale ko itam ak ni nga xam ne noonu la mbir yi war a demee. Loolu moo tax tasawuf yi di am amélioration, maanaam toujours ni nga xam ne noonu la mag ña doon doxee ca bu njëkk ba lay rafet toujours rek, mag ñiy ñëw ci seen gannaaw dañ koy gën a rafetal, mbir mi di gën a taaru, nga xam ne yooya du changé. Waaye nag am na ay doxalin yoo xam ne jamono ju jëkk ji amoon na ca, jamono ju mujj ji laajul loolu, laaj na léegi beneen doxalin. Su ko defee nga gis changement boo xam ne moo tax ñuy jàngat Bu fekkoon ne tasawuf yépp ñoo yem, la ñële doon def loolu la ñu mujj ñi di def, kon su boobaa daanaka du jar nan la diw doon dundee tasawuf ak nan la diw doon def nangam wala nan la diw déggee woon wàllu tarbiya. Dañ naan kon lépp a yem, nañ xam la woon démb rek, loola mooy dox ba tey. Waaye nag tarbiya day mbirum nit, nit la ñuy tarbiya. Nit nag dafa am ay axwaal ak i bis ak i jamono yoo xam ne bis bu ne daa am leneen lu mu laaj. Nit ñi itam seeni nature dafa am leneen lu muy laaj ci ñu tarbiya leen ci seen wàllu Yàlla. Balaa ñuy sori nag dañu war a ñëw dëgg-dëgg tarbiya mooy lan. Tarbiya baat bi baatu arab la, wante boo koy xool dafa làmb lu bëree bëree bëri, daf lay wax lu bëree bëree bëri ci baat bi moo lay wax maanaam madmuunu baat bi wala boog taarif bi, istilaax bi nga xam ne moom lañ ci am. Maanaam tarbiya baat bi mi ngi jóge ci rab, rabba yu rabbi tarbiyatan. Tarbiya ci arab mooy nga jël dara tàmbalee ko ci zéro, di ko suuxat, di ko toppatoo, di ca sonn ba mu àgg ca marxala ba gën a kawe. Maanaam da nga koo jëlee ci suuf, nekkul dara, nga koy toppatoo, di ko yar, di ko kii. Kon danañ ko def lépp, danañ ko def yaram. Su boobaa day tudd tarbiya badaniya. Yaram day nekk lu tuuti, xëy na sax àttanul kilo bii wala àttanul 2 kilo yi, ñu koy tàggat, di ko defar, di ko kii ba nga xam ne day mën a yanu lu diis. Dégg nga, loolu nag daa am ci ay entraînement yu ñu koy jaarale moom yaram wi ba moom mu mën a yanu lu ëpp maanaam ay kilo moom, benn 60 kilo mën a yëkkati 100 kilo. Dañ koo tarbiya rek, judduwul rek ñu ne ko yanul affaire bi mu yanu ko. Loolu tarbiya badaniya la, maanaam yaram wi dañ koo jëli ci suuf, di ko tàggat, di ko tàggat ba mu àgg ci marxalatu tamaam. Xel itam dañ koy yar, tarbiyatul aql, maanaam xel mi doonul woon xalaatee nii wala amul woon capacité bi, ñu koy tàggat. Dégg nga, xel dañ ko tàggat ci liir, ci documenté wu, ci sonnal say xalaat, ci nangam ak nangam ba xel mi yaatu, attan loo xam ne attanu ko woon démb. Loolu lépp dañ koy def, dañ koy def ay garab. Garab gi dañ koo suuxat mu nekk ndaw, léegi affaire bi di màgg, di yëkkatiku, di yëkkatiku ba egg ci marxala bi nga xam ne car yi am na, léegi branche yëpp taxaw, meññeent ma daati génn. Noonu itam noonu ñu koy defee yaram di ko defee, jàppal ne ci biir doomu aadama dafa am lu am solo, mooy ruuxam. Ruux googu nag dafa am ci lu mu nekk, dafa nekk ci yaram. Yaram am lum soxla moom, am luñ koy tarbiya ci lekk, ci naan, ci nangam ak nangam. Am nag lu nekk ci doomu aadama loo xam ne ci Yàlla la jóge, muy ruux. Quli ruuxu min amri rabbi. Ruux googu nag moom comme ci Yàlla la jóge, wàllu Yàlla rek moo koy alimenté. Maanaam li ko mën a alimenté, di ko dundal, di ko defar, di ko nangam, ci lu jëm ci Yàlla lay doon. Maanaam moo xam ay sàbba, ay julli, ay màggal Yàlla, ay xalaat ci moom, jàng alquran, sikar, dégg nga, julli ci yonent bi, xalaat ci yonent bi, waxtaane lu baax, waxtaane ak mbaax, ànd ak nit ñu baax ñi, yooyu mooy defar ruux. Su boobaa nag loolu la ñuy tuddee tarbiya ruuxiya wala tazkiyatu nafs. Loolu lan moo koy def? Ku xam wàllu Yàlla, dégg ko, comprendre ko, moo mën a jël nit tàggal ko ci loolu. Comme ni nga xam ne boo demoon ci benn salle de musculation, da nga fay fekk moniteur boo xam ne moom moo naan la lii nga mën a yëkkati, boo yëkkatee lii teg ci lii, boo defee teg ci lii, ba tarbiya sa yaram, ba sa yaram mën a àgg fi mu jëm. Waaye yow boo ko bëggoon defal sa bopp, dem yëkkati lee dem, mën nga faa jëlee feebar yoo xam ne doo xam fu muy mujjee ak yow. Naka noonu wàllu Yàlla, lépp lu jëm ci Yàlla rek day tarbiya sa ruux. Waaye nag nan lañ koy organiser? Kooku nag ku xam dëgg dëgg mbir yi nag, ku am ndigal ci tarbiya nag, moom moo mën a def loolu. Kon tarbiya ruuxiya buñ ko waxee mooy defar nit ki ba mu jag ci wàllu Yàlla, léppam sotti ci wàllu Yàlla, mu jublu Yàlla, mucc ci feebar yi nga xam ne moo koy gàllankoor diggante ak boromam. Waaye te loolu nag dafa jafe. Jafe gi nag moo tax Yàlla sax waat Waat yu bëree bëree bëri, mat na 11 pour rek wax ci bakkan wala nit nu muy sellalee bakkanam. Wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari ida jallaaha wal layli ida yaxsha was samaai wal ardi wa ma taaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad, loolu lépp waat yëpp mooy qad aflaha man zakaaha. Kon defar bakkan du lu yomb. Sëriñ si nag ak nit tasawuf yi, loolu moo leen taxoon a jóg. Ñëwuñu fi woon pour lekk ak naan, wala comme li nit ñi wax léeg-léeg di sëñ diw da doon xeexal der bu ñuul. Gaa yi taluñu loolu, ay der bu ñuul ak bu weex. Liñ tal mooy defar nit ñi bañ jakk ci wàllu Yàlla. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, loolu moo doon objectif am, loolu la fi nekke woon. Loolu mooy tarbiya nag. Moo tax Raaxibul Asfahaani wax ne ca Mufradaat ne at tarbiyatu inshaau shay'i xaalan fa xaalan ila tamaam. Maanaam mooy ngay tàggat dara di ko kii di ko ba mu jëm kaw. Léegi nag sëñ Tuuba radiyallahu anhu moom jamono ji mu ñëwee naka la def ak naka la doon tàggatee nit ñi ak di leen defar. Ex dafa ñëwoon rek di xool nit ñi nii ñu koy xool, ñuy barkeelu ci moom, muy jël seeni hadiya, affaire bi jeex. Demewul noonu. Dafa ñëw pour defar ay nit, te fi'lan mu defar ay nit. Nit ñooñu nag ñooy misaalum tarbiyam sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Te loolu day dellu ci xasidab Xaali Ma Jaxate Kala bi mu waxoon ci taalibi sëñ Tuubaa yi ko mayoon ngont wala am xëy fi dimbali ko ci ay toolam, mu leen di tagg yam wax ci ay jikko ku ñu yar ci Yàlla ba nga jag kese mooy mel noonu. Jikko yooyu nag dafa raar ci sunu jamono. Moo tax fi mu toll nii ñun dañu am jafe-jafe bu rëy. Murit dafa yomb nit wax ne man murit laa, tijaan dafa yomb nit wax ne tijaan laa. Fekk diggante boobu nag ak nga nekk ko dafa sori. Xeex bu bëri la, jéego yu limu la yoo xam ne moo lay def loolu, moo lay def dëggi-dëggi tijaan wala dëggi-dëggi murit, dëggi-dëggi taalibe, dëggi-dëggi ku jëm ci Yàlla. Loolu du ay caaxaan, loolu du ay caaxaan. Moo tax xaali wax ne murabbaw na, foofu la xasida bi tàmbalee. Ñii ma may kii murabbaw na, ñu yar lañu. Murabbaw na, loolu rek dafa tekki lépp lum nar a waxaat, lépp day delluwaat ci baat bi rek. Murabbaw na qad gaddu li absaarihim gadda wa aswaatihim xatta yudannu maan marda. Waaw, ak xasida ba na mu guddee jotoon nañ cee taxawal ab taxawaay. Macha Allah, wax na ci ay jikko yu bëree bëri seen diggante ak jigéen, ni ñu fegoo, duñu siggi xool jigéen, duñu wax ci kaw, am ak yar ak teggin, am fulla ak fayda ci seen lëgg, am yu bëree bëree bëri, jag, duñ tardé julli, duñ nangam, yooyu yëpp ci xasida ba la nekk. Loolu dafay wane ni Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu doon tarbiya taalibe yi, tarbiya seen ruux ba seen lépp nekk Yàlla. Tarbiya nag dañoo gàttal rek def directement ci Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, waaye tarbiya moom boo doon xool cosaanam da ngay delluwaat ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, delluwaat ci lu bëree bëree bëri ci siiras yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak dundu saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim, ak dundu mag ñu baax ñi, ak ni ko alquran tërale, wattabi sabila man anaaba ilayya. Loolu mooy topp sëriñ ki jëm ci Yàlla rek la ñuy topp. Mag ñi gis ne Sëñ Tuubaa mii ci Yàlla la jëm, kaa ñu ànd ak moom mu xamal ñu yoon wi ak fu ñu war a jaar ak nuñ fa war a jaaree, dimbali ñu, xettali ñu, defar sunu ruux, tarbiya ñu ci wàllu Yàlla. Loolu moo taxoon mag ñi di jàng, waaye ànduñoo benn sëriñ ngir aw sant, wala ñu ànd ak benn sëriñ ngir moo dëkk dëkk sangam, wala dafa ñuul wala dafa weex. Léegi nag loolu mooy alquran lim ñu sant, te loolu mooy tax nit di wuti sëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónnee daf ne yuallimuhumul kitaaba wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba. Yuzakkihim dafay boole yar leen ak jàngal leen. Ñaar yooyu nag bu ko sëriñ amut, daawa bi wala boog woote bi day faussé. Mag ñu baax ñi itam noonu lañ nekke woon. Boo demee ci Minanul Baaqil Qadim, Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu wax na ca lu bëree bëri ci tarbiyam mag ñu baax ñi, maasuk Abdul Qadir Jaylaani jaar ca ba ca Rifaayi, Abul Hasan Chazali, dégg nga, Abul Madyan al Gaws, dégg nga, ba ci Cheikh Tidiane Sidi Muxtaarul Kunti radiyallahu anhum ajmain. Loolu moo doon seen Loolu moo doon seen mbir. Nit ñi dañ leen topp parce que dañu jëm ci Yàlla. Ñoom dañu jël nit ñi, accepter leen, ànd ak ñoom parce que dañ leen a bëgg a yóbbu ci Yàlla. Du affaire parparloo wala naxaate wala yu bëree bëri, woote la jëme ci Yàlla subhanahu wa taala. Tarbiya la boo xam ne ruuxu doomu aadama bi la ñuy tarbiya. Te loolu nag nit ki bala mu ko def, moom ci boppam day am tarbiya, moom ci boppam day egg pour mën a maanaam woo nit ñi jëmale ci Yàlla. Ku defaruwul doo mën a defar kenn. Boo ñu xoolee nag maanaam Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci ay jaar-jaaram, dañuy gis lu doy sëkk ci ak defaru ak xam yoon wi ak jéem caa jaar ak jaar ca ba yegg, am ndigalu nag woo taalibe yi wala yóbbu leen ci Yàlla wala gindi leen ci seen yoon Yàlla wala tarbiya leen ci seen digganteeg seen boroom subhanahu wa taala. Loolu nag kon loolu daanaka dees koy tëb ay jaar-jaaru Sëñ Tuuba ak i mbiram, waaye daanaka danañ doyloo rek waxu Sëñ Mbàkke Buso bi nga xam ne moom la doon wax Sëñ Tuuba ne huwa alxawthu wal migyaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naa'imu ata wa tariqu alqawmi kalqafri daarisan wa aclaamuhu matmuusatun walmanaasimu wa shiimatuhum mahjuratun wa xisaaluhum hiya alxuulu zacmun fi lxaqiqati caadimu walam yabqa min axwaalihim gayra ma washat bihi kaaxidun aw tarrazathu almaraqimu. Dégg nga noonu nag ba Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee nag ñun moo ñu defar nag, tërbiye sunu ruux, defar sunuy xel ba sunu lépp jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga ci xasida bu neex bu yéeme boo xam ne daanaka wax na ci lépp ci tarbiyab Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wa anhum ajmain. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nag daf doon tarbiya taalibe yi ci ñaari façon yi nga xam ne moom la sëriñ bu mat sëriñ bu nekk daan tarbiya ay taalibeem. Mooy tarbiya boo xam ne xëy na léeg-léeg tur yi dafay wuute, waaye maanaa yi benn la. Léeg-léeg da ngay dégg ñuy wax ne tarbiya bil himma wala ak tarbiya bil xaal. Léeg-léeg itam am ñuy wax ne tarbiya bil qaal ak tarbiya bil xaal. Tarbiya boo xam ne dafa aju ci xaal nit ki nekk sa kanam, nga wax ak moom, dégg nga, jaar ak moom bërëb ba mu defaru. Beneen bi itam sa yitte aju ci defar ay nit, donte dañ laa sore sax nga mën leen a defar. Léegi nag ñaari defarukaay yooyu, ñaari tërbiye yooyu, ñaari façon yooyu nag ci la jaare. Boo déggee Cheikh Mouhamadou Bachir ca Minan muy wax ne tërbiye ñaari façon la, te ñaari façon yépp la sëriñ bi jaar, mooy tërbiye bil qaal ak tërbiye bil xaal. Mu ne fal ula irshadun wa tahdib wal uxra imdaadun wa taqrib. Mu ne bu njëkk bi te mooy tarbiya bil qaal, wax lay doon, ci la mbindum sëriñ bi yépp ak waxam ak gindeem di tege. Waaye ñaareel bi tamit xaalu sëriñ bi daati maanaam wàcc ci taalibe bi, mu tëbb leen, defar leen ci faydul himmati wa barakatul mujalasa. Loolu itam mu ne sëriñ bi daana ko def. Léegi nag moom sax Sëñ Tuubaa doon na wax loolu ne uniira qalbu saalikin bi zahirin wa mubhami, uniiru qalba saalikin bi zahirin wa mubhami. Dinaa defar xolub ku sóobu yoonu Yàlla ànd ak man ci zahir ak lu nëbbu, maanaam ci ñaari xeeti tarbiya yooyu yëpp, te mooy ci wax ak yow, gindi la, won la yoon, jàngal la, xamal la, waaye itam léeg-léeg sama xaal ak sama mbir daati baawaan ci sa kaw ak toogaay bi ngay toog ak man nga defaroo ca. Loola sëriñ noonu lay mënal ay taalibeem. Loolu nag ci ñaari façon yooyu yëpp nag mën nañ ci wax yu bëree bëree bëri. Boo xoolee am mbindam ak li mu bind ci tasawuf ak nañ cay jaare, surtout ñaari mbir yi Di Masaalikul Jinaan ak Xuqal Bukaau day ñaari mbir yoo xam ne tërbiye boo xam ne ku ca topp da ngay gindiku aw ci yoonam, waaye itam aw ci yoonu niti tasawuf yi jiitu woon yëpp, tabaarakallahu. Ndax lépp loo xam ne tasawuf da ko doon tere doomu aadama yi, moom wax na ko. Lépp loo xam ne itam dafa nekk ay razail baatina, maanaam ay mbon mbon yoo xam ne dafa biiru ci biir doomu aadama la nekk, ay sikki bakkan la, leeral na ko, wax itam gravité bi nga xam ne moom la mën a am ci yàqal doomu aadama digganteem ak boroomam. Waaye lépp loo xam ne itam ay jikko yu rafet la, wane na ko, te wane itam ni mu nekk ak saafara ci xolu doomu aadama bi digganteem ak boroomam. Dégg nga, ca Xuqal Bukaa itam wax na fa ay mbir yoo xam ne sëriñ bu mat sëriñ mënu koo ñàkk. Ku sóobu yoonu tasawuf itam faaw nga sóobu ko. Tudd na ci ay mbir yu bëree bëri. Tariquhum ashratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil iradaati, mu lim ci yu bëree bëree bëri ba ne minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadaati. Nga xam ne loolu yoonu tasawuf yi ñi jiitu woon loolu la doon wone moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Xam ne tamit nit ñi foofu la ñuy kiiwante, foofu la ñuy rawante. Nit ñi ñi ngi rawante ci ku jëkk ku sóobu yoonu Yàlla baraw say maas. Nit ñi ñi ngi rawante ci jàng sa diine baraw say maas. Nit ñi du ñuy rawante ci ay askan wala ay sant wala ay lu bëree bëree bëri. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ca Jaalibatul Maraaxibi: waalam bi annama tafawutul bara bil ilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bi tafaaxurin bi qawmin fudala qad qaala rabbuka fala ansaaba baynahum mutlabil huda ihtisaaba. Waaw, maanaam nga xam ne kon moom gëmut ay mbiri askan, ay mbiri ay tabaqaat yi nga xam ne société bi moo koy tëgg. Moom lim gëm rek mooy ku aw ca yoon wa, lim gëm mooy ku jëfe ay ndigalam, lim gëm mooy wala lim teg te mooy tërbiyaam mooy defaru ak defare ci yoonu Yàlla rek. Defaroom ak defare yooyu nag dafa am ay wasaa'il yum ko jaare moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Ba ca jëkk mooy tërbiya nit ñi ci tuub, tuub gu sell seen digganteeg seen boroom ci seen taq-taqi bàkkaar yi. Nit ñi nag mu ne bokkuñu nu ñuy tuubee, bokkuñu ay garaat, waaye ñëpp dañuy tuub, maanaam ñu mag ñi, ñu ndaw ñi, sëriñ si, ña ca kaw, ñi ci suuf, ak martaba bu nit am rek, maanaam ak tuub da nga caa war a taxaw ba jeex ca tàkk. Moom la Imaamul Ghazali doon wax ci aqabaatam yooyu ca Minhajul Abidin ne dafa am lu ñuy tuddee aqabatu tawba, faaw nit ki jéggi ko pour mën a yegg ci Yàlla. Loolu nag daf ca daan tërbiya ay taalibeem moom Sëriñ Tuubaa, waaye daf ko bind itam bàyyi ko fi pour boo ñëwee nga mën a xam ni mu tëralee mbir yi, nga mën cee jaar. Wax maraati bi tawba yépp, nit ñi tolluwaay yi ñuy am ak lan lañ war a tuub. Ndax man sama tuub ak tuubu Fallou Galass Sylla bokkut ak bu sëñ Pape Ndiaye, bokkut ak bu keneen koo xam ne moo ñu féete kaw, bokkut ak keneen, bokkut ak sunuy sëriñ, bokkut ak sunuy sëriñi sëriñ jëm kaw, bokkuñu, waaye ñëpp dañuy tuub. Moo tax yonent bi di wax ne man damay inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi nangami yoon. Waaw, moom lan lay tuub, loolu beneen mbir la. Yooyu yëpp nag sëñ Tuubaa da ko détaillé radiyallahu anhu ci biir am mbindam. Fa sab'atan addu min al maratibi li tawbatin tudra la dal makatibi, tawbatu kafirin min al kufri shadid lay doon, wa tawbatul muxlisi min kabairi, wa tawbatul uduli min sagairi, wa tawbatul aabidi dil xayraati mimma yasuuhu min al asraati, wa tawbatu saliki liltifaati min ilali alqalbi wa min afaati, wa tawbatul wara'i fi ljihaati mimma yasuuhu min alshubuhaati wari'i, wa tawbatul mushahidina tajri min gafalaati alqalbi xawfa zajri, wa fabaadiri tawbata wa rushda altamis min qabli xalqi baabiha yaa multamis. Mu ne ab yéeféer moom day tuub ci kéeféer gu tar gi mu nekkee woon, daati dugg ci diine ji, loolu mooy ak tuubam. Kii sellal day tuub ci bàkkaar yu rëy yi mu def.
Ki nga xam ne nag moom dafa maandu, dafa nekk ab adlu kawe ci ak maandute ci wàllu yàllaam, moom weesu na di def ay bàkkaar yu rëy rëy, waaye yu ndaw ndawaan yi yooya moom tuubam ci yooya la jëm. Ki nga xam ne nag ak jaamukatu Yàlla la, pakk-pakk yi dox ci diggante ak borom te léeg-léeg mu daanu ci, ci loolu lay tuub. Ki nga xam ne dafa sóobu yoonu Yàlla geestu, maanaam xol buy geestu, ci lay tuub. Moom weesu na def ay bàkkaar yu ndaw ak yu nangam ak nangam, moom bàkkaaram mooy geestu jëm ci leneen lu dul dëgmal fi mu jëmoon, te mooy qasdal wajhillahi taala, qasda wajhillah. Ki nga xam ne itam dafa àgg ci martaba mushahada, xafalaatul qalbi lay tuubee. Dégg nga, ku nekk mu wax la kii nii lay tuube, kii nii lay tuube, nga xam ne moom ñam ca amoon ku nekk am na fu mu jaar ak yow ci maanaam mbiru tawba ak yu ni mel. Loolu benn wasila la ci wasailam yi. Bokk na ci wasail yi nga xam ne itam ca la daan jaaree ci tarbiya, mooy tarbiya ci alquran. Waaw, tarbiya ci alquran. Loolu waxees na ci lu bëree bëree bëri ci ni mu tërale woon nit ñi ci wàllu alquran ak ñam daan jàngaloo alquran, dëkkale leen ko, féetale leen ko ci wàllu bind ak mokkal ak di ko jullee ak di ci tahajjud, dégg nga, ak yu bëree bëree bëri, ak di ko jàng, dégg nga, ak di ko waxtaane ak yu bëree bëree bëri. Yooyu maanaam sëñ Mouhamadul Bachir wax na ci lu bëree bëri ci Minanul Baaqil Qadim. Ak ni leen sëñ bi di tërbiya, dafa am ñoo xam ne alxuraan rek lañ leen féetale di ba noppi ci jàng baak ca jullee koog ca naafile koog ca di ko bind ak di ko wéttali koog nangam ak nangam, waaye moom mu fekk leen fa di leen ca tërbiya ci ay ishaaraam ak i junjam ak i géndekoom ci alxuraan yoo xam ne ñoom ca lañ jaaree defaru. Loolu lépp ci ay wasailam la bokk ci wàllu tërbiya radiyallahu anhu. Bokk na ci ay wasailam itam yi nga xam ne ci lay tarbiya taalibe yi, te loolu wasila la ci daanaka mën ngaa wax ne tariqa bu nekk, mooy tarbiya ci wird. Kilifa gu mat sëriñ ku nekk dana am lu jóge ci yonent bi salaay salaam tàbbi ci say loxo, loo xam ne taalibe yi mën nañ cee defaroo ci loo xam ne mooy wéttali feesal seeni waxtu. Ndax nit ki gannaaw ba ko Yàlla sante julli juróom yeeg farata yeeg naafila yeeg yu ni mel, naafila dafa nekk loo xam ne tatawu la, maanaam nit ki su ko neexee lay doon. Su ko neexee googu nag sëriñ dafa ñëw ngir mën la tënk ba loola nekkoon naafila mel ne lu war ci yow, nga xam ne ni nga respecté farata yi noonu ngay respecté naafila yi. Kon bu ko defee sa waxtu yépp dafay lab ci wàllu Yàlla. Loolu moo tax ñu indi njàngum alxuraan féetale la ko, sas la ko, ba yow bis bu nekk attanoo ko bàyyi, mënoo ko bàyyi, doo ko jëlal, te da nga koy fay boo ko kiiwee. Te loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf cee wax fay naafila mooy dem ba def ko farata. Dégg nga, foofu nag la wirdi di ñëwee, nga xam ne moom da ko daan joxe di ci tarbiya ay taalibeem, di leen wax ngëneel yi nga xam ne moom moo ci am, te mooy alwirdul maxuuz, ak li nga xam ne moom lañ ko ci dël ci ay may ak i martaba yoo xam ne kii jëfandikoo wirdu woowu dina ko am. Te nag daal koy digal ñépp nag ngir ñépp soobu ci, waaye itam ñépp yittewoo ko, ak yeneeni xeeti tur Yàlla yoo xam ne maanaam daana ko sas taalibe yi di leen ko defloo ci guddi ak bëccëg. Loolu ña fekke woon jamonoom, ku ci ne am na loo xam ne moom la féetale gannaaw werd woowu, gannaaw alquran, gannaaw tarbiya boobu mu ne tarbiya ci barakatul mujalasa wa himmatu wa faydul himma. Loolu lu bëree bëri mënees na ko cee wax. Te sëriñ bi moom itam ca la ko jiitu, avant muy joxe wirdi wi, dafa daan jàngale wirdi ci boppam, solo si nga xam ne moom la am. Comme ni ma waxee sànq rek, boo demee ci xuqal bukaaw, toujours rek dafay indiwaat loolu. Kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali min asbaabi almusibaati. Mu ne gaa yi nit Yàlla yi ñoom bañ a wird, moom bañ a wird Bañ a wird ak foo toll sa biir di fees dell, doonte la muy feesee lu dagan la. Loolu nag ñoom musiba day indi musiba, ñoom loolu lañ jàpp. Moo tax toujours dañu sax ci werd, waaye toujours luñ mën a néewal ci lekk dañ koy def, ñoom gaa yi nit Yàlla yi. Kon yow mi aw ci seen yoon, bëgg a am la ñu amoon, bëgg a aw ci seen yoon, bëgg a xeeñcu seen mbir, xamal ne kon wird wi moom mënoo koo ñàkk. Yëngal kurus gi moom mënta ñàkk moom bis bu nekk cib taalibe, ci xeeti jaam Yàlla, dégg nga, ci wird yi nga xam ne sëriñ bi sant na la ko. Loolu faw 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 da nga caa war a bàyyi xel, te xam ne boo ko bàyyee rek yaa ngi dellu ca la sëñ ba waxoon ne kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali min asbaabi almusibaati. Wax na ca Masaalikul Jinaan itam lu bëree bëree bëri ci wàllu wird. Waaw, lu bëree bëree bëri ci wàllu wird wax na ko fa, dégg nga. Amma ida jahilta sha'na al wirdi faalam bi annahu azimu alqasdi mawqicuhu fi lsharci min ajalli mawaqici alqurabi inda alkulli. Mooy li ma waxoon sànq, maanaam tariqa yépp naa wird dañ koo def lu kawe, lu ñu fonk, lu ñu bàyyi xel, lu am doole la, loo xam ne ab naanuwaay la, moo tax ñu tuddee ko wird. Aha, moo tax mu ne fi summa ishtiqaaquhu ata min al wurudi fi lmaai ya fata. Dégg nga, wird yooyu nag yow bi nga ciy jàpp mooy bi la sa sëriñ jox, ndax sëriñ sépp seen wird yi du ay caaxaan wala nangam, ñoo ñëpp dañ cee jaare di ci sóob taalibe yi ngir yóbbu leen ci xadara Yàlla ba. Fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala. Wirdu woowu nag maanaam wax ca nekk na lu yaatu lool, ak façon ya nga xam ne am na ko, ak seex yi nga xam ne moom moo ci ñëw. Waaye loolu gënuma leen koo xam, yéen ñi nga xam ne yéen a ma gën a xam mbir yi bu baax a baax a baax, ak charte ya nga xam ne moom la làmboo, ak na nga xam ne noonu lañ koy jëlee ak noonu lañ koy defee. Waaye daal liñ mën a wax mooy maanaam sëriñ bi teg na ko ci barab bu kawe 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 boo xam ne sant ko maanaam taalibe yépp, te loolu itam mënul ñàkk ci ab taalibe ma mu yittewoo ko, ngir ne mooy yoon wi nga xam ne mooy jëme nit ñi ci Yàlla subhanahu wa taala. Gannaaw wasila boobu nag am na beneen wasila, mooy wasila boo xam ne xasaayid yi nga xam ne moom sëriñ bi radiyallahu anhu tagg na ko, def na ko ci tagg Yàlla ak bàkk ko ak tawassul ci moom ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu itam maanaam wasila la ci wasailu tarbiyam. Ndax xasida su fekkee ne da nga ciy way jigéen, wala ngay wax nature bi, wala ngay imaginer comme ni maanaam ni adab tëddee, ni shuara yi di defee, dégg nga, wala ngay way aw nag, wala ngay waxtaan ci yu bëree bëri, loolu mënuñu jàpp ne maanaam nangam mën na caa nekk ci ay tiyaaba yoo xam ne bu ko nit ki jàngee mën naa defaru wala nangam ak nangam. Mel ne ku doon jàng rek muallaqaat wala yu ni mel, way neex na waaye amul mbóot mu ca nekk moo xam ne mën naa defar nit. Wante rek xasiida su fekkee ne xasiida gi yépp ci lenn rek la basé wu, ci wax ci Yàlla. Xasiida gi yépp ci lenn la basé wu, ci tagg Yàlla ak màggal ko. Xasiida gi yépp ci lenn la basé wu, mooy ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mën ngaa gisu xasiida goo xam ne lépp ay salaatu la. Kon kii def loolu ak kii jàng dalaa'ilul xayraat ñoo yem lu ñuy def. Ku nekk da ngay julli ci yonent bi. Moo tax yitte woo xasiida gi di ko jàng ak di ko wittalikoo, dégg nga, day ab sóobuwaay boo xam ne jaam bi mën na cee sóobu. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ni muy tuddee xasiidaam yi daf lay wan ne am na lu nekk ci biir loo xam ne taalibe bi war na koo yittewoo. Munawwiru sudur, dégg nga, mulayyinu sudur, nuuru daarayn, jaalibatul maraaxib, tazawudu shubbaan, masaalikul jinaan, jazbul qulub, dégg nga. Xam nga yooyu li muy wone mooy loola moo nekk ci biir mbir mi. Kon nag yow taalibe waroo cee gàttañ lu, waaw, waroo cee gàttañ lu benn yoon. Waroo gàttañ lu itam ci am njàng ci sa wàllu diine.
Loolu itam sëriñ bi wax na ci lu bëree bëree bëri loo xam ne xëy na waxtu wi matewu ko, waaye daal jàng sa diine ba xam ko ak góorgóorlu ca ci fer iji ci sa wàllu diine ak jëfe ko, loolu bokk na ci wasailu tarbiyam. Boo demee ci Masaaliku ja ak daara yi nga xam ne taxawal na ko, ak daaray alxuraan yi nga xam ne taxawal, ak nit ñi mu formé. Boo xoolee bépp dëkk boo xam ne Sëñ Tuubaa defar na ko, la taxoon mu koy defar jàng, jàngale la ak jaamu Yàlla kese. Amul benn dëkk boo xam dañ koo sanc pour sanc rek noonu, wéet fa jaamu Yàlla, waaye sanc fa daara alxuraan. Moom moo taxoon, moom moo tax mu sanc dëkkam yépp. Dégg nga, ba muy jóge Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal, loolu lépp pour loolu la. Jóge fa sanc Daaru Salaam pour jaamu Yàlla ak jàngale, ay daara rek fa nekkoon. Gannaaw ba foofa xatee wala am jafe-jafe yu fa am, dégg nga, comme la amoon ca Mbàkke Bawal, am Daaru Salaam, mu daati fàkkati beneen dëkkati, defati fa daaray alxuraan, defati fa daaray tërbiya, di dimbali jaam ñi ak di leen xeetali ci seen wàllu Yàlla. Dégg nga, foofa itam ba mbir ma xatee lool, day sancati beneen dëkk. Maanaam kon jàng, jàngale, jaamu Yàlla, tërbiya nit ñi, loolu moo doon maanaam fu mu samp rek looloo taxoon mu samp fa. Waaye itam dëkk bu mu am itam, dëkk ba loolu moo doon cosaan. Moo tax dëkk bu mu samp loolu moo war a continuer ba tey lam ko sampe woon, radiyallahu taala anhu. Loolu nag lenn la ci ay wasaa'il yu bëree bëree bëri yuñ bàyyi, waaye bëri na itam yoo xam ne xamuñu ko ñun, te bokk na ci ay wasaa'il yoo xam ne sunu njàng àggu ca ak yu ni mel. Loolu mooy wasailu tarbiyaam moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Bokk na ci ay wasailam itam tarbiya bil xidma, maanaam fexe nit ñi tàggat leen ba bu lislaam soxlaa, bu diine ji soxlaa, bu tariixa bi soxlaa, bu sëriñ bi soxlaa, loo xam ne njariñal jullit ñëpp lay doon, ñoom seen lépp ñu jël ko sóob ko ca doxinu Seydina Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, ngir ñu am ngëneel ga Usmaan amoon, te mooy maa faala Usmaanu, maa darra Usmaanu, wala maa darra Usmaana maa faala baada al yawm. Nit dana joxe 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 ba lum defati mu neex Yàlla. Kon nag joxe googu dañ caa war a tërbiye nit ñi, waaye ñu leen tërbiye ñuy wuti lu dagan, di ko joxe fu dagan, di ko joxe ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu moom réussir na ko moom Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, nam réussir tarbiye nit ñi ci alquran, nam réussir tarbiye nit ñi ci jàng ay xasida, nam réussir tarbiye nit ñi ci wéetal Yàlla, ci tarbiye nit ñi ci wird, tarbiye nit ñi ci nangam, noonu leen tarbiye ci xidma, ci joxe ci seen lépp, bu ko Yàlla soxlaa ñu joxe lépp ba jeexal tàkk. Loolu mooy doxalinu Sëñ Tuubaa, te képp koo xam ne ab taalibeem nga, maanaam doxalin boobu moo war a nekk saw doxalin. Saa yoo ko wàccee, wàcc nga yoonu sëriñ bi. Saa yoo ko wanee gannaaw, wan nga gannaaw yoonu sëriñ bi. Ak loo mën a woote nag, ak loo mën a wax ak a xumbal, nekkoo ci dara. Ca la nga ne mooy li sa bakkan nekk, te foofa nag da nga faa war a juge dem fa nga xam ne moo neex sëriñ ba, ndax fa neex sëriñ ba te mu xàll ko te cay dox di dem, ñu baax ñi ànd ak moom, yoon woowa mooy yoon woo, weneen yoon du yoonu muridiya. Loolu nag bëri na luñ ci mënoon a wax, waaye waxtu wi dafay xoje. Ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala liñ ci wax Yàlla jul njëriñ, Yàlla na ci ay nit gindikoo, Yàlla nañ ko def rek te Yàlla tax, te jublu ci liggéey lislaam ak yoonu tasawuf ak mag ñu baax ña. Hada wallahu aalam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Alxaq Saabit, noo ngi nuyoo te tàmbali sunu nuyoo nag ci jaal, ay kàddu yu njaal jëm ci kenn ci jàmbaari lislaam yi, kenn ci ndanjaamay garab yu mag yi nga xam ne Yàlla tànn na delloo ko ca boppam, jummu ne moos ngir fay ko saxawaay yu rafet ak ngëm gu set ak liggéey gi liggéeyal gim daa liggéeyal jullit ñi, mooy Imam Ndaw. Waa di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Moom koy jàll ñëpp, amul werante ne ku xam dara ci siira yonant bi, politique bi mu daa doxee, ku ci xam dara da nga gis ne moom la daan jéem a topp. Ndax yonant bi musta nangu nekk imaam boo xam ne imaami jàkka rek, imaami jàkk, ndax bu julli jotee nga ñëw jiite mu jeex, déedéet. Waaw, daa ne ko imaam boo xam ne jàkka ja moo nekkoon maxkamaam, moo nekkoon tribunal ba, moo nekkoon fañ daan yéwéne la diggante ñaari jullit, moo nekkoon fi nga xam ne fa lañ daa kaasale askan wi. Imaam Ndaw noonu la meloon, di jéem a biset muy gëstu xool lu dal askan wi, bu ceeb yokkoo wala nangam wala ndox cher day taxaw. Kon moom dëgg-dëgg rôle bu imaam dëgg-dëgg nag buñ koy seet mel na ne manees na koo seet ci moom, roy waaye dëgg la. Waaw, man nag duma ko jooy moom ci jëmmam, waaye nag ñi bàyyi ginnaaw laay jooy, ndax moom minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi. Yàlla moom nee na am na ñoo xam ne la ma leen fi indee woon gis naa ne ña nga ca woon. Ñooñee nag Yàlla nee na mi ngi leen di xaar ñu faatu mu ñëw mu fay leen. Man rafet naa njort ne imaam Ndaw lim def du dara lu dut sonnal na boroomam, war a dellu ca moom, boroomam fay ko. Fam jaar fa la nit ñu baax ña jaaroon rek, muy nekk ci yoonu di xeex ba ñu ne ëlleer bu dammee ci waar wàcc na. Donc koy jaar ñëpp, Yàlla Yàlla doole ko njëggal, jiital yërmande ak njëggal ca bàmmeelam boobee, barke alquran mi mu doon liggéeyal. Danoo nekk ci aw yoon sax, waaye mënunoo ñàkk a andi suñuy njeñse, suñuy commentaire ci wëpp wu am solo wi nga sunu xarit sëñ Mouhamadou Kama, maanaam sunu wëllëre loo xam dañuy jokkoo lu bari ci suuf, wax dëgg Yàlla mu jox ñu cër boo xam ne sax xam naa ñu ne yeewuñ ko, ndax noonu bokkuñ ci waroom xam-xam yi, noonu ci ndongo daara lañ bokk, ñoom ñoo bokk ci waroom xam-xam yi, waaye ñuy faral di waxtaan ci yenn yi rek. Yàlla Yàlla sàmm ko. Ñu doon waxtaane nii ci programme yi màggal gi, diggante tarbiya ak yar ak anam yi ñuy tarbiya, te namuzaj bi mu koy jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ngir liñ jub màggal gi. Muy lu rafet lool nag, muy lu rafet lool. Bokk na ci liy dundal néegi tasawuf yi mooy taalibe yi comprendre mag ñi la leen taxoon a jóg, bañ a jël sëriñ si di leen fëggale. Su fekkee ab tijaan laa rek damay jàpp ne moom mbir mépp daal ak tijaan la, ku nekkul tijaan baaxoo defaroo. Bu dee ab xaadir nga jàpp loolu, bu dee ab murit nga jàpp loolu, loolu du baax, te loolu day yàq liggéey mag ñi. Waaw, dañoo fexe ba donga bu ci nekk daal tem buñ la jox ci sëriñ si nga mën koo traité. Waaw, tem buñ la jox ci sëriñ si, waaw, doon naa ko sëñ Modou Kama mi naa ko loolu bokk na ci jafe-jafe yi. Warees naa fekk borom xam-xam murit nga jox ko tem mu war a waxtaan ci sëñ Abbas, te bu ca waxee ak njabootam duñ ko mën a dindi. Nga fekk ko tijaan jox ko ab tem mu traité ko comme ni ko sëñ Modou Kama mi defee, tem bi mu traité borom xam-xam murit mënu cee dindi dara. Nga fekk sëñ Pape Ndiaye nga jox ko ab tem mu def ko ci xaadir yi wala mu def ko ci kum ko mën a def, mu nekk lu wér. Loolu li fekk agguñu foofa rek mooy dox bi des na, ndax mag ñi moom noonu lañ meloon. Ku ci nekk mën naa wax sa morom, ku ci nekk seede na ci moroomam, wax dëgg Yàlla. Kon thème bi am na solo lool, sëñ Mouhamadou Kama, Yàlla Yàlla doole wér gi ak tawfiq xam-xam bi ci barke alquran.